Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Tey dañoo ñëw pour waxtaanee lu jëm ci ziyaare bàmmeel. Ziyaare bàmmeel, mbokk yi, ziyaare bàmmeel lu dagan la. Mooy nga am mbokk wala sax nga jékki-jékki doxantu ne xaaral ma dem ziyaare ji bàmmeel yi. Loolu lu dagan la, lu dagan la, lislaam daganal na ko. Waaye nag da koo yoonal. Am na noo xamante ni lu mu fa jàngale bokk, am na loo xamante ni boo ko fa defee baaxul, am na loo xamante ni boo ko fa defee baax na. Loolu lañ bëgg a ñëw waxtaane. Lu si jiitu mooy ziyaare bàmmeel ñaari jubluwaay la am, ñaar. Benn bi mooy boo fa demee nga ñaanal néew yi nga xamante ne ñoom ñoo fa tëdd, ndax même booy dugg ci biir bàmmeel la ngay wax loolu ñaan la: Assalaamu aleykum ya ahla diyaar min al muslimina wal muminuun, inna insha allahu bikum laaxikuun. Nga nuyu leen ne leen daal xam naa ne du yàgg dara dinañ leen fekk si. Ndax boo leen waxee asalaamualeykum, asalaamualeykum, bu leen fàtte ne ñaan la. Yaa ahla diyaar, yéen ñi nga xamante ni yéen a dëkkee fii nii, mooy ci biir bàmmeel yi, ngay leen xam naa du yàgg dara dinañ leen si fekk si. Loolu ñaan la, bul ko xeeb. Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen, mooy asalaamualeykum. Ku jàmm Yàlla nekk ci moom da ngay texe. Moo tax léegi nag boobooy jubluwaay bu njëkk bi mooy nga ñaanal leen. Bu la neexee tamit boo fa ñëwee tamit nga ñaan yeneen façon ñaan: Yàlla, Yàlla nga yërëm suñu way dawla yi, wala allahumma axfir li mayitina. Noo ko mën a waxee rek nga ñaanal leen. Mais jubluwaay bu njëkk bi pour ñu ziyaare bàmmeel lool la, mooy ñu leen di ñaanal. Ñaareelu jubluwaay bi mooy ñu fàttaliku fa alaaxira. Moo tax ci ñaan bi sax dangay wax ne du yàgg dara dinañ leen fi fekk si. Boobu yaa ngi xalaat ne yow di nga leen fa fekk si, kon boog yaa ngi fàttaliku alaaxira. Kon ñaari jubluwaay yooyu noonu moom moo tax ñu daganal ziyaare bàmmeel: nga leen di ñaanal wala nga fàttaliku yow mii, ndax doomu aadama dafa soxla fàttali lu koy fàttali, te dee waaraate la. Nga dem foofu noonu nga gis ñi nga xamante ni yaa doon dundandoo ñoom ci kaw suuf, ñoo ngi foofu tëdd fa, yow defaloo dara Yàlla, lu tax mu bala ci àdduna bi ngay taxawaal di tambaambaal di lekk ak naan. Naka noonu tam yow gënewoo leen dara. Beneen bi mooy ñaata ci ay alal lañu amoon, ñaata ci ay ndomba tànk yépp, mu war la waar ne yow li nga am dañ la ko dénk, nga jëfandikoo ko ci ni mu daganee. Kon yooyu lañ fa war a def, moom mooy jubluwaay ziyaare bàmmeel. Waaye kenn du fa ñaanee sa soxla ki tëdd, te tamit doo fa dem jubluwaay bi pour ne da ngay ñaan Yàlla foofu noonu yow say soxla, déedéet. Boo ko defee loolu bidaa la. Le fait que ngay jël ne xaaral ma bàyyi fi jàkka ji, bàyyi fi sa kër, bàyyi fa fa nga nekk, dem ba ci bàmmeel ba naan yow foofu noonu bérébu nangukaayu ñaan la, da nga fay ñaan say soxla, loolu bidaa la, yonent bi jàngalewu ko. Su fekkee ne nag ka tëdd foofu ngay ñaan gën naa xaraamati, loolu sirk la, bokkaale Yàlla la, ndax Yàlla rek lañ war a diis suñuy soxla, kenn waru koo diis ku dee. Kon ñu yem foofu, des na yeneen yoo xamante war nañ ko moytandikuloo nit ñi. Barakallah.